Ci week-end bi ak sortie bi mu fa sorti tamit ngir tontu ñi nga xam ne ñoo koy yàqal Malick Gakou ci Guédiawaye.
Malick yaa ñu saf, ñu saf la, mbir mi saban ca la kat.
Maa ngi nuyu di leen gërëm di leen sant. Damay changé waxin parce que lu tax may changé waxin ma la bëgg ñi ñu dégg baax li nga xam ne moom lay wax. Malick Gakou Guédiawaye di xamal ne am na ñoo xam ne tey dañoo taxaw temm pour jéem a yàq sama yoon, waaye dañoo xamal ne yoon boobu nga xam ne ñu muy jéem a yàq dañu sonal seen bopp. Lu tax ñu sonal seen bopp mooy man Malick Gakou dama jàpp ne sama papa Moustapha Niasse wax dëgg yàlla bu ñu demee bu bokkuñu gis-gis war na maa bàyyi man ma xool fi may gis, moom ma xool fi muy gis, moom li mu gis ak man li ma gis bokkul. Waaye léegi nag nga topp dañ kii di yónni ay nit ñu jël ay wax yu ñaaw ci sama yoon. Dama ne loolu daal wax dëgg yàlla man ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Dama ni yéen waa Guédiawaye, dama ni yéen waa banlieue bi, wax ñi nga xam ne moom la président Moustapha Niasse di wax sànq métti na ma trop. Parce que man
Dëgg la. Waaw.
dama nekk koo xam ne ay mbër taxumaa jóg.
Am dara loo ci metti.
D'accord, dama nekk koo xam ne sportif la, waaye bu ñu jëlee dëkkale ma mbër yi, lu ñu wax rek ñu ne Malick Gakou ak ay mbër wala Malick Gakou ay mbër, day mel ne que man sama dund yëpp dama koy dund mbër yi.
Ay yaay dimbali néew di doole yi waay.
Waaye man sama dimbali yemale ko ci mbër yi, yemale ko ci sportif yi, dama ko def ci kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa cosaan yi ak fépp foo xam ne nit doomu aadama yaa ngi fi.
Géejawaay kenn xiifu fi, kenn maru.
Waaye dama ne nañ waxtaan. Am na ñoo xam ne dañu nekk di mbubboo ne ay journaliste lañu, man maa ko wax, man Malick Gakou maa jël sama responsabilité. Am na ci ñoo xam ne ay journalistes yoo xam ne dañu mbubboo ne journaliste lañu, di jël ay kàddu ñaaw di ko teg sama der bi te def ma leen dara, waxuma leen dara, ndax dafa am ñoo xam ne bokkuñu gis-gis.
Wallaay du yoon.
Waaye dama ne bu fekkee ñun politiciens yi dañoo jël suñu carrière ne ñun ay politiciens nañu, dañuy jël suñu àdduna yëpp def ko politique. Waaye dama ne journaliste boo xam ne da nga bëgg dem nekk def politicien, da ngay bàyyi sa métier dem jël li nga xam ne moom mooy métier politicien, bu fekkee da nga jàpp ne métier la.
Waaw waaw, tàcc leen loolu waay.
Loolooy dëgg, loolooy dëgg.
Waaye nekk def ay loo xam ne day mel ne revue de presse la, war ngay gaarwaale ci loo xam ne yow nit ki ngay waxal deful waxul kenn tumul ko. Dama ne loolu provocation la, te man ko ma provoqué du ma la fekk si tool provocation, dama lay bàyyi yàlla suñu borom. Malick Gakou Guédiawaye ñëpp xam nañ ne que dama nekk koo xam ne buñ yàlla defee Sénégal yëpp taxaw di ibbi seen bët di ma xool, mosuma gis yëf ñàkk fayda. Kenn du ma topp ndax dama jël àll jàmbur, kenn du ma fekk Malick Gakou muy tesante, kenn du Malick Gakou moo fi def njaaxum bi, wala ñu Malick Gakou wax na loo xam ne tey ñëpp buñ ko déggee dañ jël seen làmmiñ teg ko seen gémmiñ. Dama ne loolu man du ma dox ci yooyu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xale yi nga xam ne barke démb dañoo taxaw, xale yi nga xam ne dañu nekk AFP taxaw ne man nañ bëgg jël pour ma nekk seen président de la République 2017.
Waxal ci kaw.
Dama ne man samay ambition waxuguma ko ndax fi ma jëm xam naa ko te xam naa li nga xam ne moom laa bëgg def.
Mani ku la jox ndekki bu la diggee reer nga gëm ko, defal lu la neex.
Kon dama ne yéen a ko bëgg war man maa ko bëgg.
Prési Géejawaay.
Yaay yow ñoo ko gën a bëgg.
Dama ne laaj yéen waa Guédiawaye, yéen a ko bëgg war man maa ko bëgg.
Ñoo la bëgg.
Comme que yéen a ko bëgg nag, comme que yéen a ko bëgg nag, dama ne nit du la bëggal dara ba pare nga koy bañ ko. Dama ne li ngeen bëgg dinaa ko def.
Laay laay la laa.
Dama ne yéen, dama ne waaw.
Doomi Géejawaay Malick Gakou.
Ma ñëw ma leen tuuti ma wax leen.
Sigil Géejawaay.
Dama ne man nit ko am fulla laa, nit ko am fayda laa. Waaye dama ne ngeen bàyyi xel bu baax ci benn journaliste boo xam ne day def revue de presse, saa yi wax ci man lay wax, sama noonu la ma jàppee, bugguma dégg lu mu dégg ci Youssou Ndour daal di koy wax, lu mu dégg ci Malick Gakou daal di koy wax. Lépp loo xam ne dañ ko wax lu baax ci Malick Gakou war Youssou Ndour du ko wax, waaye lépp dégg lu ñaaw ci Youssou Ndour war ci Malick Gakou mu wax ko. Te dama ne Sénégal dafa ñu bu journaliste demee bay nekk bokk ci parti, bu journaliste demee bay wax ak ay politiciens yoo xam ne da leen jël audience guddi di wax ak ñoom, kooku journaliste. Dama ne kooku politicien la boo xam ne day masqué wu.
Bul toppatoo waay.
Waaye dama ne Guédiawaye, Guédiawaye, dama ne benn tali, ñaar tali, dama ne Thiès, dama ne Mekhe, Casamance, Ziguinchor, Cap Skirring, Touba Tivaouane, dama ne Malika ak Route dama ne Yëmbal ak Castor, Guédiawaye ak Pikine, dama ne syndicat ak fi nga xam ne nag mooy benn baraak.
Waaw. Laay laay la.
Malick Gakou.
Eh.
La classe.
Ñëpp nee nañ yow la.
Malick le solidaire, Malick le noble. Man ku ma xam du dégg ci fu caaxaan, fu ñàkk fayda. Moo tax ma ne Malick le noble, Malick la classe, Malick le noble, Malick la classe.
Eh waay.
Malick la noble, Malick la classe, Malick la noble.
Oh.
Malick la noble.
Eh waay Malick.
Yow.